Dirigé wu ma lan?
Waa, xaaral.
Du plateau Lutte TV.
Da nga may déglu.
Jam jam, billaahi, loolu doo ko fi waxe. Non, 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 jam.
Li plateau Fatma Dia la.
Bu nekkee plateau Fatma Dia, Lutte TV moom moo ko moom moo yor kii bi. Ah, sa yoon newu si. Waaw, léegi sa yoon newu si nga may wax, man ngay tontu, sa yoon newu si. Waaw, baax na, mais non, man du ma nangu loolu. Ah, bàyyi ko.
Plateau Fatma Dia.
Mais doo ko fi waxee. Billaahi jam, du ma la bàyyi nga wax loolu, du ma la.
Ñu xaar. Mor Kanka mën nga wàcc. Su wàccee def ambiance, bëgg ay supporteram. Su paree bu delloo nag, Diop doo doomu yëg.
Sete musi buri debin koto sama nga daanu al wala ma cosaani maam la, moom lay sago. Cosaani maam la, moom lay sago.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Wala ma cosaani maam la, moom lay sago.
Waaw, Jules Diène, Fatma Dia, Père Pala.
Waaw, huitième combat de la soirée ah.
Di jégalu
ci diggante Jules Diène ak Lac Rose numéro 2.
Waaw, di jégalu internet yi.
Ndeysaan, waaw, mënul ñàkk.
Yi ñuy suivre.
Ñàkk parce que Jamaïcain.
Dëgg la.
Am na droit tontu ama neex.
Waaw.
Mais lépp ndànk la.
Ndànk.
Parce que direct la.
Dëgg la.
Am nañ droit dem Waaw.
Te Père Pala li muy wax. Lu am solo la. Kilifa la, mënu maa toog ci benn plateau ñu si wax nit lu ñaaw.
Dëgg la.
Dëgg la, loolu Am na ci solo.
Père Pala li mu wax am na ci solo. Mais Jamaïcain am na droit de réponse.
Am na droit de réponse.
Mais lépp loo gis tamit ndànk la.
Dëgg la.
Munoo fekk ay nit tamit di direct. Père Pala bu dul loolu tamit.
Kilifa la.
Te ñun ñëpp ñoo koy waxtaanee moo gën a rafet.
Nga jox ko cër bi mu yor la. Dëgg la, Père Pala.
Ah, Père Pala, ñaari xale yaa.
Xam nga man, ñaanuma Yàlla wax di nekk fu ñuy xase ay nit.
Dëgg la.
Wax bu ñaaw, du ma ko fekkee.
Dëgg la, Père Pala.
Su fekkee kooku am na lu mu ko wax, na bàyyi ba ñu gisee ñoom ñaar ñu régler ko.
Dëgg la.
Mais du ma toog ci direct ngay attaquer nit, di ko personnaliser, di ko wax loo xamante ni dañ naan Père Pala ngi toogoon.
Dëgg la.
Loolu moo tax ma réagir nii.
Waaw.
Man nag.
Eh, Jules Diène jàppante na ak boy bi.
Jules Diène.
Ak Lac Rose.
Ndeysaan, moog Lac Rose numéro 2 la.
Jules Diène.
Jules Diène, Lac Rose numéro 2.
Écurie Waalo, doomu Aliou Seydi.
Ndeysaan, Jules Diène mu nekk xale boo xamante ne ko làmb bàyyi ginnaaw.
Dëgg la.
Ndax def ay performance.
Waaw.
Macha Allah. Jules Diène.
Tey Li Père Pala di wax sànq lu am solo la.
Lac Rose numéro 2.
Lamb formation yi ñu ko war a defal dafa bari de. Parce que plateau nit waroo koo ruube. Cey Jamaïcain sama xarit bi.
Jules Diène, Lac Rose numéro 2.
Jules Diène, Lac Rose numéro 2. Am nga droit de réponse, bu la neexee wol site internet nga def conférence presse tontu wax lu la neex. Eh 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 eh, fu ñu mujj Jules Diène.
Jules Diène, Lac Rose numéro 2 mi ngi koy xar.
Lac Rose moytul xale bi ngay bëreel, est-ce que xam nga ko?
Jules Diène, Lac Rose, luy xew?
Jules Diène.
Jules Diène, Lac Rose. Oh, war nañ ko nomba. Lac Rose, Jules Diène, luy xew? Lu xew ci digg géew bi?
Ay waay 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 waay.
Waaw, dañoo bëre. Ñoom ñaar dañoo bëre. Li tax ñu bëre mooy.
Dëgg la.
Jules Diène fa mu téye rëpp ñaari tànkam ci suuf.
Waaw.
Ba pare di liggéey ci kaw adversaire am. Moo lay won ni prise bi mu téye xam na ko te mane na ko.
Dëgg la.
Waaye nag adversaire am aussi am na manin.
Waaw.
Ndax ba mu gisee mu koy fàq di ko xar, dafa téye ci benn loxo bi. Gis nga ko, rotation la def ak moom.
Waaw.
Mu rëcc ci action bi, mu daw di ko xari.
Waaw.
Gis nga ko, Jules lang fii nag, bopp baa ngi loxo Jules Diène mi ngi ci kaw.
Mu nga ca kaw.
Rotation la waroon.
Mu génnewaat ko.
Da ko waroon a tuur.
Mais jàppante waat nañ de.
Waaw, jàppante nañu.
Jàppante waat nañ, jàppante mu dëgër.
Jàppante bu dëgër te yàgg.
Ndeysaan.
Jàppante bu dëgër te yàgg.
Jules Diène ak Lac Rose numéro 2.
Jules Diène, Lac Rose numéro 2, ñi ngi bëre ñoom ñaar.
Dëgg la.
Jules Diène, Lac Rose numéro 2.
Loxo Jules Diène bi Lac Rose bu ko dindi. Dina métti de.
Jules Diène, Lac Rose numéro 2.
Lac Rose moytul li ngay def laa ñu laa wër ndomb. Mbot mi ngay mbot ñorut.
Ndeysaan, mais Jules Diène su ma juumul.
Waaw.
Ren bëri na fi 4 combats su ma juumul.
4 victoire.
4 victoire. Luy xew, lu xew? Jël daa am.
Am na lu xew. Arbitre bi, juge yi ñoo ne nañu arrêté, quatre appuis lañu gis.
Quatre appuis dafa am ci kan?
Ñoom ñoo ko wax.
Am na lu am de.
Dañ leen déglu.
Eh.
Lac Rose numéro 2 daan na Jules Diène.
Lac Rose numéro 2 daan na Jules Diène.
Ndeysaan. Mu nekk xale boo xam te ne moom Jules Diène na ko lamb bàyyi xel. Day mobiliser, day bëre. Mais tey dafa mel ni ni mu bëree dafa comprendre lu Lac Rose numéro
Mais lan la?
Waaw.
Am na lu xew. Mais ñu xool action bi ah.
Waaw, da ko xar. Bi mu ko xaree, waa ji dafa lang ca kaw.
Mais mais Ah.
maanaam ah. Mais am
Eh, chute am na de.
Mais lii lan la?
Chute am na foofu.
Ah. Malheureusement VAR amu fi.
Amul.
Ah, àggul.
Amul, amul.
Am na lu xew ah.
Ah.
Toogul, toogul.
En tout cas arbitre bi jox na joxe na victoire daal.
Joxe na Joxe na victoire, joxe na victoire.
Balaa mën a yem.
Mais moom ci quatre appuis Jules Diène ci la joxe victoire. Nee na Jules Diène dafa def quatre appuis. Indil ñu foofu waay, réalisateur nañu indil foofu song mi. Indil ñu song mi.
Na indiwaat.
Waaw, song mi fi mu ne Jules Diène dafa def quatre appuis. Nañu indil foofu.
Ndeysaan.
Parce que action bi du fii. Première, deuxième action ba la.
Deuxième action bi.
Waaw, ci cong mi Jules Diène dafa song, ñu nooju ko fàq ko.
Nañ indiwaat ralenti bi.
Waaw, nañu indil foofu. Waaw, fii prépa la, action baa ngi nii.
Ah.
Ah waay, joxe nañ beneen.
Doy na Waar, arbitre bi nag moo ñu kii.
Beneen angle bi.
Moo tax mënuñu gis dara fii.
Amuñu angle boobu de.
Arbitre bi moo tax mënuñu gis dara.
Joxaal leen ñu ko. Bu doon may arbitre dañuy bëriwaat.
Arbitre bi moo tax, ah, lu ñu wax, joxe nañ victoire.
Waaw, joxe na victoire.
Joxe nañ victoire.
Waaw, action baa ngi nii, dafa mel ne.
Action baa ngi noonu.
Waaw, ah waay waay, kii ku ne fi waay ndaanaan la.
Ndeysaan, Lac Rose numéro 2 daan na ki nga xamante ni.